Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dalee nag jàmm ci seen jotaay bu bees ci wàllum droit pour profane. Ma la seen naataango Fagnane Senghor. Balaa ñoo tàmbali suñu waxtaan bi de, ñoo ngi leen di ñaax ngeen abonné wu suñu page bu nekkee defagoo leen ko, ak activer cloche de notification yi. Bu ko defee, bépp xew-xew bu ñu posté ci page bi rek du leen rëcc. Bu loolu weesoo, mu leen jàll ci suñu jotaayu tey bi le. Ñoo ngi fas yéene yeggali jotaay bi ñu fi tàmbali woon ci matukaay ñu war a jël ngir taxawal société fii ci Sénégal. Gannaaw bi ñu waxtaanee ci wàllum prérequis yi nga xam ne moom la ñu war a def bu ñuy créer société, ñu ngi fas yéene waxtaanee tey xeetu matukaay yi nga xam ne daanaka moom mooy mujj ci bu ñu waree taxawal société. Yii la matukaay yi nga xam ne moom la ñuy mujjee ci bu ñu waree créer société, ci li mu ñeent la. Bi ci jiitu mooy rédaction des statuts, ak tamit bu ci topp di déclaration de conformité et de régularité, bu ci topp di immatriculation au registre de commerce, ak bi mujjantal bi mooy publicité de la société. Bi ci jiitu di rédaction des statuts mooy kayit yi nga xam ne moom moo nar a tënk ni société bi nar a doxee, ak tamit dafa war a am information yi nga xam ne société bi la concerné, mooy maanaam tey lu aju ci wàllum turu société bi, ban xeetu société la, associé yi nekk ci société bi, ak tamit ñaata la associé yi dugal bu ñuy créer société bi, ak tamit ñaata part sociale la ñu détenir ci société bi. War na am tamit information ci wàllum objet social la, mooy maanaam ci lan la société bi di yëngu. War na am tamit information ci wàllum tamit siège social, mooy maanaam fi société bi nekk, ak tamit ñaata at la société bi war a dund. Bu weesoo loolu, bu ñu waree bind statut yi, dañ ko war a saytu bu baax ba mu correspondre ci ak ci li société bi di yëngu, ndaxte pour mën a changer statut, duñ mënuñ jug rek changer ko nu ñu neexee. Dañ pour mën a changer statut, ci assemblée générale extraordinaire rek lañ ko mën a defee. Wareefu statut yi, lu ñu société bi war a respecter la. Fekkee benn société amul statut, du ñu jàpp ne société bi existé wul, mais daanaka dina ko wàññi lu bëri ci wàllum dundam. Du ñu jàpp ne société bi ci wàllum yoon existé na, day doon lu ñuy woowee société de fait, mooy maanaam société bi existé na mais amul benn kayit bi firndeel ne existé na. Mu neen jël misaal, mooy day mel ni comme benn nit boo xam ne dafa juddu waaye amul kayitu juddu, amul carte d'identité, amul benn kayit buy firndeel dundam. Société bi tamit daanaka noonu lay mel. Ci topp di déclaration de régularité et de conformité. Loolu déclaration bi nga xam ne la day firndeel ne société bi ñu créé day respecté lépp lu yoon tëral fii ci Sénégal ak ci tamit espace OHADA bi. Déclaration boobu noonu nag, ñoo ngi koy defee ci greffe tribunal compétent. Bu nekkee fii Sénégal la, ci tribunal de commerce bi nga xam ne fa lañ créé société bi, fa la ñuy defee boobu déclaration. Déclaration boobu noonu tamit war na am bépp opération bi nga xam ne def nañ ko rek bi ñuy créer société bi. Mën nañ jël comme misaal alal bi nga xam ne moom la associé yi dugal bi ñuy créer société bi, ak tamit part sociale yi nga xam ne moom lañ am bi ñu dugalee boobu alal. Bi ci topp di immatriculation au RCCM, mooy daanaka déclaration bu ñu war a def société bi, ñoo ngi koy defee ci lu ñuy woowee registre de commerce et de crédit mobilier, mooy maanaam RCCM. Ci misaal, mooy daanaka comme bu nekkoon tey nit la, mooy déclaration de naissance bu société bi, mooy permettre société bi tey am kayitu juddu. Boobee déclaration au RCCM nag mooy permettre société bi am lu ñuy woowee numéro de registre de commerce. Poñu ñeenteel bi te moom moo mujj mooy li ñuy woowee publicité de la société. Gannaaw bu ñu créer société, dañ ko war a yëgal askan wi le, ci farata yi la bokk. Boobu publicité nag, ñoo ko nar a defee ci ñaari fànn. Fànn bi ci jiitu mooy dañuy jël acte de société yi dem déposer ko ci greffe tribunal compétent bi. Bu nekkee Sénégal fii la, tribunal de commerce lay doon. Boobu dépôt itam dañ ciy boolewaale tamit statut yi. Bu ñu ngi xamal ne statut yi tamit dañ ko war a bind ci exemplaire yu doy, ak boolewaale tamit lu ñuy woowee déclaration de nomination des dirigeants sociaux, mooy maanaam kayit buy firndeel lijaasa yi ñuy jox ñiy jiite société bi. Ñaareelu fànn bi nag mooy déclaration dans un journal d'annonce légale, maanaam bu ñu créé société bi, dañ ko war a publicité ci journal d'annonce légale. Bu ñu waxee journal d'annonce légale nag, dafay wuute ak journal yi nga xam ne moom la ñuy jënd chaque jour ci mbedd bi ci 20 wala ci 40. Journal d'annonce légale mooy journal buy publier lépp luy xew-xew ci wàllum yoon. Kon bu ñu créé société bi, foofu lañ ko war a publier. Information yi ñu war a publier ci journal d'annonce légale bi mooy turu société bi, forme sociétale la, mooy maanaam ban xeetu société la, siège social de société bi, ak tamit numéro de registre de commerce am. Yooyu information yëpp dañ ko war a def ci journal d'annonce légale bi. Loolay permettre public bi xam ne créé nañ benn société, ak tamit jot information yi te nga xam ne moom moo concerné société bi. Yile matukaay ñi lim yëpp nag mooy matukaay yi nga xam ne moom la ñuy mujjantal bu ñu waree taxawal société. Bu ñu defee yooyu matukaay ba pare nag, day permettre société bi exister juridiquement, mooy maanaam day permettre yoon xàmmee boobu société.
Kon nag bu ko defee, société bi day daal di nekk benn nit comme man ak yéen, day daal di am ay droit, am ay obligation. Bu weesoo nag création juridique bi, dafa am ay wareef yi ñu war a def ci wàllum fiscalité, mooy maanaam ci wàllum impôt. Daanaka bu ñu créé benn société ba pare, dafa am yeneen wareef yi nga xam ne dañ ko war a def ci wàllum impôt. Yooyu wareef ci wàllum l'impôt, ñoo ngi ko fas yéene waxtaanee ci suñu jotaay bii di ñëw. Bu nekkee da ngeen bëgg du leen rëcc, xam ngeen li ngeen war a def: abonné wu leen suñu page, activer cloche de notification, bu ko defee boobu jotaay du leen rëcc. Kon nag mbokk yi, yegg si nañ ci suñu cappaandawu jotaay bi le. Ñoo ngi yaakaar ne neexoon na leen te amal na leen njëriñ itam. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen bàyyi ñu seeni réaction ci commentaire yi, ak tamit aimer vidéo bi ak partager ko ak seen xarit ak seen ànd jàmm. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.